Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ajwad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada kulli abyada wa ahmara wa aswad.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalaatu wassalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla cant gu doy, di julli di sëlmal ci ki Yàlla tànn ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi yépp, numéro 1 ak numéro 2. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw ak yéen tey ci salaatu gi te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ajwad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada kulli abyad wa ahmar wa aswad. Salaatu gi nga xam ne mi ngi ci muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko defar di ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne indi na ci 700 tur ak lu topp ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye tur wu ci ne mu indi ko boole kook salaatu ala nabi, def tawasul ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ñaan ci. Nga xam ne xasiid ak julli ci yonante bi la, xasiid ak tagg la, ndax tur yëpp ay tagg la, waaye xasiid ak ñaan la, te ak ñaan mooy al ibada, mooy dëgg-dëggi jaamu Yàlla. Wax naa leen ne turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam du ay nom propre rek ci moom de ngir xamee ko, waaye tur la yoo xam ne dañ koo xare ci ay mela yoo xam ni mela yooyu daa nekk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te melo yooyu di melo yu ñu tagg, di melo yu ay mat, di melo yu ñu gërëm. Kon yonent bi ku bari ay tur la, sëñ bi indi na ci tur yu bari bari. Am na ci tur yoo xam ne nag moom yonent bi rek moo ko jagoo, kenn du ko ci fekk, buñ ci accès danañ ko leeral. Waaye am na ci tur yoo xam ne nag yeneen yonent yi dañ ko ciy fekk, waaye ci yonent bi la gën a matee, lam ci am kenn amu ko ci. Kon salaatu googu lañ fas yéenee waxtaane ak yéen tey, salaatu gu màgg googu, salaatu gu am solo googu. Yonent bi nee na yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad mi nga xam ne moo gën a tabe, na nga sëlmal ci moom ak ñu ñam ak i saabaam, limub lépp lu weex, limub lépp lu xonq, limub lépp lu ñuul. Kon xam ngeen ne kon julli googu kenn xamul nu mu war a toll. Waaw, lépp lu weex rek nu limam toll na Yàlla julli ci yonent bi lu toll noonu, sëlmal ko ci moom. Lépp lu ñuul nu mu toll na Yàlla julli ci yonent bi, sëlmal ci moom lu toll noonu. Lépp lu xonq na Yàlla julli ci moom lu toll noonu, sëlmal lu toll noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne moo gën a tabe. Gis nga ñetti couleur yi mu indi fii, ñetti couleur yu am solo la: weex ak ñuul ak xonq. Soo xoolee nit ñi ci àddina bi rek daanaka nit ñu weex am na, nit ñu xonq am na, nit ñu ñuul am na. Nit ñu weex mooy européen yi jëm ba ci naar yi. Waaw, ba jëm ba ci naar yi. Ñu xonq yi ñooy xeetu eño yi, ñu ñuul ñi moom xam nañ leen. Kon mi ngi noonu. Kon xam nga ne julli gi sëñ bi wax ne na ko Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lim bi kenn xamul nu mu toll, ndax àdduna bi rek boo xoolee nit ñi rek daanaka ci novembre bi war nañoo toll ci 8 milliards. Waaw, kon te li ëpp ci nit ñi, nit ñu weex lañ, nit ñu xonq, nit ñu ñuul lañ. Waaye bu loolu weesoo, yeneen mbir yi nga xam ne duñ ay nit, di ay bàyyima, la ca weex, la ca ñuul, la ca xonq, lu toll noonu na ko Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi buy julli ci yonent bi, gis nga julli yu mat sëkk lay indi, julli yoo xam ne lim bi kenn du xam nu mu toll. Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al ajwad, mooy ki gën a tabe ñëpp. Allahu akbar. Yonent bi mooy ki gën a tabe ñëpp. Al ajwad la wax. Ajwad nag afaala tafdil la, mooy ki gën a tabe ci nit ñi, mooy ki gën a noobal ci nit ñi. Waaw, Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada nnaasi wa kaana ajwadu ma yakunu fi ramadana xiina yalqaahu Jibril wa kaana yalqaahu fi kulli laylatin min ramadan fa yudaarisu alquran fala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwadu bil xayri min arrihil mursala. Abdullah Ibnu Abbas nee na yonent bi moo gënoon a tabe ci nit ñi, waaye nag ak tabeem dëgg-dëgg ci weeru koor laan gën a feeñee. Bu Jibril di dajeek moom, Jibril guddi gu ñëw dana ñëw di jànganteeg moom alxuraan, waaye yonent bi mooy gën a tabe ngelaw. Xam ngeen ne ngelaw mooy ëpp niir yi dajaloo taw indi taw bi ñëpp jariñu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi. Aljuudu luqatan alkaramu. Bu dee ci sarixa nag, aljuudu mooy bastul mahbubi min maalin aw xamarin, li nga bëgg ci alal wala jëf yëpp nga joxe ko. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe woon la, waaye ak tabeem nag daana gën a feeñ lool ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tabe woon lool, waaye ak tabeem daana gën a feeñ ci weeru koor. Abdullah Ibnu Abbas ci hadis bi day melal yonent bi ne yonent bi mooy ajwadu naas, yonent bi mooy ki gën a tabe, comme ni ko sëñ bi waxee, allahumma salli ala sayyidina Muhammadil ajwad. Te al juud nag mooy alkaramu. Wax nañ ne al juudu aljawaat bi nga xam ne ci juud la jógee, mooy kiy joxe te duñ la laaj, ngir ñoŋeel ki nga koy jox toroxtaange wala tuutaayu laaj. Kon al yonent bu ñu ne, bu sëñ bi ne yonent mooy al ajwat, mooy ki dàqoon a joxe te du xaar nga di ko laaj mu di la jox. Wax nañ ne aljuud aljawaat mooy ixtaau ma yanbaqi liman yanbaqi. Aljuud wax nañ ne mooy nga jox li yelloog li yello ci ki mu yella. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon tabe ñëpp. Nit musu koo laaj te joxu ko, te daana joxe te duñ ko laaj. Naka mu defoon teg ak Abu Hurayra radiyallahu anhu wa sallama. Yonent bi ku tabe woon la, moo gënoon a tabe ci nit ñi. Moom la tur woowu la sëñ bi indi, te mooy al ajwat, te mooy ki gën a tabe. Kon yonent bi kaana ajwadu naas, yonent bi moo gënoon a tabe ci nit ñi, moo dàqoon a joxe ci nit ñi. Waaye li muy tabe tabe nag, tabeem googu daana gën a fës, daana gën a feeñ ci weeru koor, daana fës, daana gën a feeñ ci weeru koor. Kon al ajwat mooy ki gënoon a dàq joxe. Joxe nag dana doon ci alal, dana doon ci leneen lu dul alal. Kon jox nit ki lam yellool, jox ki nit ki jox ixtaaw ma yanbaqi li man yanbaqi, jox la yàlla ci kam yàlla. Nga xam ne da ngay joxe te yow li ngay joxe wutoo ci essence, da ngay joxe rek ngir jëmi suñu borom, wutoo ci xiwat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy muntaxal juut ak tab ci moom la yam. Lu waaye tabe tabe, yonent bi moo la gën a tabe.
Alkaramu bu fekkee ci alal la, tedd nga bu fekkee ci alal la, loolu mooy aljuut. Bu fekkee nag ci fekk lor, mën a lor nit ki mu tooñ la, nga mën a fayu ba noppi nga baal ko, loolu mooy alafu. Su fekkee nag ci joxe sa bakkan la, loolu mooy asujaatu. Kon aljuut tabe mooy nga joxe sa alal wala lu dul alal tamit nga jox ko ñeel mbindéef yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàqoon a joxe ñëpp, waaye moo gën a tabe ñëpp. Yonent bi kenn mësu koo laaj mu gàntal. Waaw, moo tax ñëw na ci hadiisu Anas mu nekk kaana rasulullahi asjahu naas wa ajudu naas. Yonent bi moo gënoon a jàmbaare ñëpp, waaye moo gënoon a tabe ñëpp. Moo tax si Abdullah radiyallahu anhu nee na ku la man ci joxe bu ngeen doon xeex moo lay man, moo lay gën a jàmbaare. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Kon tabe nag ay martaba la. Waaw, tabe ay martaba la, dañoo rawante. Fa gën a kawe nag ci tabe mooy nga joxe lu njëkk ñu lay laaj. Nga joxe njëkk ñu lay laaj ba noppi ànd ak mbégte nag ci joxe gi, ànd ak xol bu sedd ci joxe gi. Am na ñoo xam ne bu ñuy joxee dañuy bëgg. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi. Te nag marta bi gën a kawe mooy nga joxe alal, joxe lu baax, joxe njariñ, te doo xool sax ki nga koy jox. Waaw, doo ci wut xàjj ak seen. Ba ca topp nag mooy ngay jox ki la laaj te ba noppi te doo ko ñaax te doo ko lor. Boo ko joxee ba noppi fàtte nga li nga ko jox, waaye doo ko jox ba noppi dana bu toon man. Bi gën a suufe nag mooy nga jox nit ki ba noppi nag li nga ko jox foo toll di ko fàttali wala di ko fàttali nit ñi. Tabe nag ay xeet la. Ñu bari dañoo yaakaar ne tabe ci alal rek la. Waaw, tabe ci alal de moom mooy tabe bi ëpp njariñ, mooy bi gën a siiw, waaye tabe gën naa yaatu lool. Nit ki dana tabe ba tabe ci bakkanam, te mooy tabe bi gën a màgg. Yonent bi nag xeetu tabe yépp bum ci mën a doon moo nekkoon ca njobaxtal la, moo nekkoon ca kaw. Moo tax yonent bi dafa tabe ba tabe ci bakkanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daana mébét ñu rey ko ci yoonu Yàlla mu dund, jugaat nekkaat ci yoonu Yàlla di xeex, ñu reyaat ko ci mu dund, ñu jugaat ñu reyaat ko ci yoonu Yàlla. Waaw waaw, allahu akbar. Tabe ci bakkan am na. Yonent bi moo gënoon a tabe ñëpp ci bakkan. Tabe ci bakkan am na de. Xoolal Seydina Ali yu karamallahu wajhahu bi yonent bi di rañaan, moom la bàyyi mu tëdd ci kaw layam sàngoom ma mbàjjam, te wóoroon ne ko yëfar yi dañoo bëgg a ñëw rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mën nañoo ñëw foofu jaawale ko rey ko, jàpp na yonent bi la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne min sajaxatihi an baata muntajihan fawqal firaasi wa ala daari makaaru alayhi burdatu xayri xalqillaahi muttakian walam yusib minal makri makaari minal makri makaaru. Kooku xam ngeen ne tabe ci bakkan mi ngi noonu. Allahu akbar. Te boobu Ali yoo xam ne ñi ngi wër kër gi te dañoo bëgg a rey yonent bi te mën nañu koo jaawale rey ko, waaye teewul dafa joxe bakkanam. Fooku mooy tabe. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ku mën a doon. Bu xare mosaane am, yonent bi sallallahu fa mu gën a tàngee, fa mu gën a méttee, foofu lay nekk. Allahu akbar. Xeetu tabe yépp yonent bi moo ci gënoon tabe. Tabe ci alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a def. Kenn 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 Melul ci ni ci yonent meloon, kenn melutoon noonu. Kon xeetu tabe yépp yonent bi moo ci raw ñëpp. Fa ca yonent ba àgg kenn àgg ko ca. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al ajwat, mooy ki gën a tabe ci nit ñi, moo dàq joxe ci nit ñi, moo dàq dimbale ci nit ñi, moo gën a woyof ci nit ñi. Dafa tabe ba tabe ci bakkanam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tabe ba tabe ci darajaam. Xeetu tabe yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam ci àgg kenn àgg ko fa. Waaw, mën nañoo joxe misaal yu ndaw rek ci tabek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi tax sëñ bi tuddee ko ci salaatu gi aj wat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la ñuy jëlee royukaay ci tedd nga, ci moom la ñuy jël royukaay ci ak tab. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan joxe joxe koo xam ne ragalul ñàkk. Moo tax jël nañ ci Moussa Ibnu Anas, mu jëlee ci baayam, mu ne yonent bi musu fi ko laaj dara ci lislaam lu dul mu joxe ko. Benn waaye mas naa ñëw, yonent bi jox ko ay gàtt yu nekk ci diggante ñaari montagne, mu dellu ci aw nitam ne yéen sama nit, dem leen tuub, dem leen ci Muhammad, dugg ci diinam jeeju. Fa inna Muhammad yu'ti xataa an laa yaxsal faaxa. Muhammad bi daal day joxe joxe koo xam ne ragalul ak ñàkk. Allahu akbar. Yonent bi nee na su ma amoon lu toll ne jabal Uhud ci or, du ma bëgg lu ñetti fan daa jàll te fekk lépp jeex na, ma joxe lépp ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon gis nga nit ñëw na ci moom, mu jox ko diggante ñaari montagne ay jur yu bare bare ne fa, mu joxe lépp. Allahu akbar. Ba noppi nag daan yar saxaaba yi ci jikkoy joxe, daan leen yar ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, lu musa yor jox na ko. Am na benn jigéen ju musa ñëw ci yonent bi, jox ko benn mbubb mu rafet. Yonent bi soxla woon ko lool, jël ko. Waaye ba ko yonent bi solee, kenn ci saxaaba yi daa gis yére boobu ci yonent bi, ne ko yow yonent bi, sa yére bi rafet na de, doo ma ko jox? Yonent bi ne ko waaw waaw, daal di koy jox. Ba yonent bi jógee, saxaaba ya di yedd saxaaba boobu, ñu ne ko ah, gis ngeen yonent bi ni mu aajo woon mbubb mi, te mi nga noon sol ko, mu jekkoon ci moom lool, nga laaj ko mu jox ko ko, te yow yaa gën a xam ne yonent bi kenn du ko laaj dara te joxul ko. Saxaaba ne ko man kat dama ko gis mu sol ko, may itam ma yaakaar, ma di ko laaj ngir yaakaar barke boobu, comme que yonent bi sol na ko ba mu laal yaramam, may itam ma barkeeloo ko, mu jox ma ko, ma barkeeloo ko mu laal sama yaram. Te it dama koy denc ba bis ma faatoo ñu def ko mu doon sama càngaay. Allahu akbar. Ndeke saxaaba yi mbubb yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na saxaaba bu jël mbubbam ñaan ko yonent bi ngir bu faatoo ñu dencaale ko. Yonent bi dafa tabe woon ba ñeneen ñi sax daraan joxe joxe ba xañ boppam. Yonent bi daana joxe joxe ba këram dara daaw du fa nekk, këram dara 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 dootu fa nekk. Yonent bi waaw daana toog ñaari weer cin du tàkk këram, ndox ak tànnam la ñuy dundee te ak tab rek moo waral loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li jaar ci xaalis ak lim joxe kenn xamul nu mu toll. Te bi muy faatu di wàccu liggéey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbubb koŋ da koo garanté, da koo tayle ci benn yahuud ngir pepp mu fa jëloon. Te li jaar ci loxoom ak li alal ji mu ji ñëw ci moom ak mu jëm kenn xamul nu mu toll. Allahu akbar. Kon yonent bi mi ngi noonu. Tab gii nag daa doon jikko juñ gërëm ci moom, ci biir jikko yi nga xam ne moo ne ci moom ba tax suñ borom di ko tagg naan ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon yonent bi daal mi ngi noonu, moo gënoon a tabe ñëpp, mu ëppoon ñëpp njariñ, waaye dafa tabe ci alalam, alal lu mu yor joxe ko, waaye tabe ci darajaam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ab jaam sax su ko mosaana dayoo la jàpp ci moom loxoom, day ànd ak moom ba fa mu jëm, la mu bëgg a wax mu wax ko. Tabe ba tabe ci taam, tabe ba tabe ci darajaam, tabe ba tabe ci waxtoom. Yonent bi xeetu tabe yëpp moo ci mënoon ñëpp. Kon yow miy jàng Muxaddamatul Xidma, xamal ne tabe jikko la ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fexeel kon ba tab googu nekk ci yow. Te nag tabe nag, ku ko def da ngay jege Yàlla, jege yonent bi, jege nit ñi, jege ajana. Yonent bi moo ko wax de, nee na ab tab day jege Yàlla, jege yonent bi, déggal, day jege Yàlla, jege nit ñi, jege ajana. Waaye ku nay day sori Yàlla, sori nit ñi, sori ajana, jege sawara. Cheikhul Xadim mii nga xam ne moo defar xasida gi di Muxaddamatul Xidma, moom itam dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ak tab. Dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tab, tabe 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 ba daawul denc dara moom Sëñ Tuubaa. Asaka sax du ko génne, ndax alal ju daje fi moom ba mat nisaab du am, ndax lépp lay joxe. Moo tax naar ba ne woon na ko Sëñ Tuubaa benn defo la am, defo bi mu am mooy jaamu Yàlla ak jëriñ mbindeef yi ci subaam ak ci ngoonam. Allahu akbar. Kon tab mi ngi noonu, tab jikko ju am solo la. Kon yow miy jàng Muxaddamatul Xidma, xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tabe la woon, roy ko ci tab googu. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al ajwad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada kulli abyad wa amar wa aswad. Fukki baat la ak juróom-ñaar, 70 araf la ak juróom benn moom salaatu gi. Valeur numéro gam mooy 2492, 2492. Loolu mooy multiplié wu wahaabu 14 fois 178. Ba tey mooy 28 Touba multiplié fois 89 moo lay jox 2492, waaye moo lay jox kun fa yakun 236 fois 10 plus 132 muy xolbu 132 mooy ñaari allahu. Kon gis nga salaatu gi mi ngi nii, salaatu gu am doole la, salaatu gu neex la, salaatu gu bari gu gànjaru la. Yonent bi, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla jullil ci yonent bi nga xam ne moo gën a tabe li mu lu weex, lu ñuul, lu xonq, loolu kenn xamul nu mu toll, te sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jataay, ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.